Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la gaawu 21 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru novembre ci atum 2001. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul ci dara. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma dolli xam-xam. Rabbi zidni ilma. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na am na jigéen ju tàbbi sawara ci sababu muus mu mu yeew, joxu ko mu lekk, bàyyiwu ko mu fori. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daxalat imraatun annaara fi hirratin rabatatha falam tutcimha walam tadaha taakulu min xasaasil ard. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli suba waxtoom na tàbbi 5 waxtu wu tegal 55 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 10 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.